Li bëri woon na loolu si diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Modou Lo, waaye nag combat boobu, mbokk yi, jàpp leen ni du am, ndax ki nga xamante ni mooy Modou Lo, waa CNG dañ ko demandé woon, dañ ko laajoon rek mu indi li nga xamante ni mooy certificat de guérison boo xamante ni rek tey jii rek la ko war a déposé foofee ca CNG. Waaye nag Modou Lo ba léegi waa CNG gisuñu ko fa mu ñëw. Modou Lo maanaam tegagul tànkam foofu noonu sa siège yu CNG pour déposer li nga xamante ni mooy certificat de guérison. Ñëpp nag dañ doon wax ni ki nga xamante ni mooy Modou Lo ñemewul benn yoon Ama Baldé, waaye nag dafa mel ni loolee nag mujj naa doon dëgg, ndaxte Modou Lo dafa waroon représenté wala sax mu indi li nga xamante ni mooy certificat de guérison foofee ca CNG ngir nag ñu mën a doxal combat am diggante moom ak Ama Baldé. Waa CNG demoon nañ sax ba jàpp li nga xamante ni mooy datu 27 mai bii nii rek ñu dëgmal ngir Modou Lo mën a sëgg ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Waaye nag jàppale ni kii di Modou Lo sax na xam dafa waroon bëreel le 13 mars bii ñu génn rek moom ak Ama Baldé, waaye nag ay gaañu gaañu rek moo ko waral ba waa CNG jox ko li nga xamante ni mooy ultimatum. Tey jii rek la ko war a yóbbu ca CNG, Modou Lo mujjul ñëw. Kon nag waa CNG sax demoon nañ bay dànkaafu ki nga xamante ni mooy Luc Nicolaï, naan ko bu Modou Lo indiwul si nga xamante ni mooy certificat de guérison foofee ca siège bu CNG de lutte. Kon rek jàppal ni moom Modou Lo wala sax kii di Ama Baldé ak Luc Nicolaï, le promoteur des grands événements, seen contrat rek daqal nañ ko. Modou Lo rek wala sax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé war na mën a bëriwaat ak beneen mbër ak beneen promoteur, wala sax moom Luc Nicolaï su fekkee dafa bëggaat ak combat ak Modou Eumeu Sène, kii nga xamante ni mooy Ama Baldé ak beneen mbër, dafay fayaat li nga xamante ni mooy contrat bu bees tàq. Waaye nag jamono ji dafa mel ni ñi nga xamante ni ñoo fare ci camp Ama Baldé dafa guñu benn réaction. Ñoom rek ñu ngi toog di déglu li nga xamante ni mooy verdict bi, te verdict bi nag waa CNG joxe woon nañ ko bu yàgg. Modou Lo am na sax ñi nga xamante ni wala sax jox na dëgg ñi nga xamante ni dañ doon wax dafa daw combat bi, ñemewul benn yoon bëre ak Ama. Naam sax dañ koy indiloon seytaane bu tara tara ci li nga xamante ni mooy face à face yi mu jotoon a am digganteem moom ak Ama Baldé, doomu Pikine bi. Jamono ji mu nekk mbër boo xamante ni bokk na ci mbër yu gën a naqaree laale ci arène bi. Waaye nag Modou Lo dafa mel ni rek loolu rek la xam, loolee sax moo tax mu bàyyi ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, ndaxte ba léegi rek kenn déggagul ay nouvelle am si li nga xamante ni mooy si wàllu wérgu yaramam. Naam sax tey jii rek la ñu waroon dem moom ak staffam sa CNG ngir déposer, comme na leen ko CNG waxee rek, seen certificat de guérison. Kon nag mbokk yi, jàppale ne Ama Baldé ak Modou Lo, combat bi jamono ji yàqu na.